Filante kii mooy l'étoile filante, kii moo judd rek jeexal làmb. Ndeysaan, daa ngi lekk banaana wala ay raisin la. Ada l'étoile filante ngoog, le quatrième tigre de Fass ngoog.
Wala laa jël góose wala góose moo yor loolu.
L'étoile filante ngoog,
Góose mu ngi tere lan?
l'étoile filante ngoog.
Waaw, Matar Ndiaye.
Socé, Socé, nuyu naa la.
Maa ngi si far grand.
Socé, tax nga rëbb si combat bi.
Makan, waaw, sama doomay bëre nag.
Mais booy bi yaa ko bu mu nekkulee dara, kenn xamu ko, yaa ko génnee.
Sama doom la, sama jarbaat la, sama lépp la.
Dëgg la. Naka nga gisee combat bi moom Zarko?
Waaw, kii booy bi da koy daan jël bu rëy incha allah. Si kanam tuuti da koy daan jël bu rëy incha allah. Lii moom nii la si am, nii la si am nii.
Jàmbaar, nuyu naa la.
Fay nañ la fay.
Jàmbaar, xamee nga ma. Sama waa jàngoor, tey noo andee Zarko?
Seen si suuf la nekk quoi.
Tey noo andee Ada Fass?
Jàmm rek, jàmm rek, alhamdulilah.
Aha, keroog nga andi woon ko Coly Faye, nga amoon ma loo ma wax.
Waaw.
Tey loo may waxaat?
Yàlla baax na, si kanam tuuti nga ñëwaat.
Bu mu si kanamee ma ñëwaat.
Incha allah.
Ban heure? 7 heures moins wala 6 heures moins?
6 heures moins bu la neexee ñëwal.
Kon bu ñu nootee timis ba pare ma ñëw.
Buñ noodee timis rek ñëwal. Waaw.
Ndeysaan, daa am li ma waxoon kon Coly Faye 2. Ndeysaan, daa am li ma waxoon kon Coly Faye 2 lay waxaat. Matar Ndiaye ngoog. Matar Ndiaye, nuyu naa la.
Waaye ba maa lay fay.
Matar Ndiaye, sa mbër bi dafa bàyyi làmb wala Sokh?
Ah non, loolu nag moom yaa ma ko wax.
Ah, yow man nga ko dégg, mais loolu la déclaré de.
Si yow laa ko déggee. Waaw. Allo, si yow laa ko déggee.
Xaaral ma wax Matar. Matar, léegi lan nga ñuy mën a wax ci moom?
Déet, ci lan?
Combat bi démb bi moom ak lan nga ma si mën a wax?
Waaw, kontaan ma si moom ndax wax naa ko.
Kontaanoo si?
Non, wax naa ko.
Waaw.
Biñ demee ba mi-temps ñaari yoon.
Aha,
Prolongation, nee naa ko Marley amul lu perte ci combat bi. Da nga ko war a daan force ak lu mën a xew, da nga ko war a daan.
dëgg la.
War a mat suñu la moom.
Aha,
Waaw, wax dëgg yàlla, waaw.
bu toog tele ne bàyyi na làmb, loolu lan la lay def?
Ah non, loolu xëy na wax mbër, loolu yaa ngi ko dégg si mbër.
Waaw.
Yaa ngi ko dégg, yooyu ay waxu kii la. Xëy na déception ak yaakaar ju tas la. Da jàppoon ni combat bi dina egg si foofu quoi. Mais yooyu waxi mbër la rek. Mais Sokh demagul fenn, mais làmb maa ngi koy teral, macha allah. Mi ngi bëri ay cachet yoo xam ne ñun duggandoo ci làmb xaaj ñu ko bëri. Kon loolu sant yàlla la. Waaw, li ci des xale la. Dañu gën a waxtaan ak moom rek. Mu gën a jël ay matuwaayam, incha allah.
Salaamaaleykum. Fii naka coono yi?
Gora Mbaye ngi wax ak moom.
Day mam li la koy may mooy nag sago ak dal. Li nga wax ci signature bi ak mbooloo mi ñëw doo bëreel ñooñu. Dégg nga fi ma waxee yow? Xaru pël pël may waa dañuy waxtaan parce que noonu xaru pël pël la day mam. Yàlla yàlla def jàmm.
Lii mooy Fass.